Ok, asalaamaaleykum mbokk yi bàyyi xel Mass Faye Gueweul Noble. Mu mel nag damaa ñëw ak yéen ci lu bees tàq loo xam si ni maa ngi ko yëgal mboolem ñi nga xam te ñooy wéy di bàyyi xel Mass Faye Gueweul Noble, muy Noble Business. Buñ ko waxee mooy logo bu bees boo xam ne dañoo ñëw ànd ak yéen ngir jàppale mboolem ñi nga xam te mooy mbokki soxna yi ak góor yàlla yi, li nga xam te dañ koy bëgg li ci xeetu sañse, ci xeetu yére, ci xeetu dàll, ci xeetu mbaxana, moo xam yére góor la wala yére xale ba ci yére mag. Kon maa ngi leen di yëgal mboolem soppe ak wëllëre ak am di jàmm yi, di leen wax ni lépp loo xam te ni waaye bëggati na ko rek, man nga jokkoo ak ñun suñu numéro yi ci suuf. Mu mel ni nag danoo dikk ak yéen ngir jàppale leen di saa su nekk rek, ku nekk rek ngay man di sol lu rafet, di xeeñoo lu neex, foo jaar ñu bàyyi la xel, ndax mel ni jàpp gee jàppale gi looloo waral maa ngi ko yëgal mboolem soppe yëpp rek ak wëllëre ak am di jàmm yi, ne logo bi ngeen seen daal, fu leen ko seen jàpp leen ci man la bokk. Loolu la Yàlla dogal, mooy logo bi ngeen seen ak numéro yi. Bu mel ni mboolem yéen mbokki soxna yi nag, am nañ fi yére yoo xam te ni yu rafet la, yoo xam ne ni bis boo ko solee toog ak sa borom kër daf lay gën a bëgg, ndax nee naa ñun ci lu wóor lañuy dox, ci lu leer lañuy dox. Kon ñoo ko yëgal mboolem soppe yi ak wëllëre ak am di jàmm yi nga xam tey ñooy wéy di bàyyi xel Mass Faye Gueweul Noble, mooy logo bi ngeen seen daal, fu leen koy seen rek jàpp leen ni ñun ci ñun la bokk. Lu mu leen proposé, xam leen lu wér la, lu wóor la, lu leer la. Kon neen ko bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax.